Màggal ak fàttaliku gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloom këru diine yi Sénégal, ci mbooloom kër yi Sénégal yëpp. Ci gàttal, incha Allah dinañ ko fa daal di màggal, di ñaan suñu Borom lépp lu ñu ñaan ci bëccëgu tey gi, ci guddik tey gi, mu nangu ko ngir njaboot yi, nangu ko ngir Sénégal. Ziar Ablaye Diop mi fi xëyee tey ak ay xéewal. Ablaye, Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi, ndax tey gis nañ ni yaa ngi gàtte suñu gaay yi. Di xelal it sekket nag njaween ni bu nu bëggee wirdi yi mat, dañuy daal di yóbbu cere yi ci dernier plan, ndax boo njëkkee cere ji, loolu docteur bi ma janool xam na ci dara. Docteur Ousmane Gueye, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ñaanal gàmmu jàmm. Sekkee nag njaween yi rek, suñu mbokk yi laa doon fàttali ni nañu wird ba lépp mat, ñu soog a dem ci cere yi. Contraire bi de, bu ñu ko defee duñu wird.
Ah déet, du baax, du baax moom.
Jërëjëfati Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla jàppale la, jàppale njaboot gi.
Amin, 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 amin. Ñu bokk ñu ñëpp, di ziar ñëpp.
Amin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp mawlud yàmm.
Amiin yaa
Di ñaan vraiment lépp liñ ci ñaan di jëmale réew mi kanam, jëmale askan gi kanam, yal na ko Yàlla def ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bu baax a baax.
Très bien, amiin.
Di ziar ñëpp.
Waxtaan yi moom yóbbal lay doon rek fii léegi, parce que dañuy dem Tiwaawan. Xam naa mu yow di professeur Daouda, dafa mel ni yegsi na sax. Professeur Daouda yegseegul, kon ci kanam tuuti. Yóbbal bi rek ci kaw gàmmu gi, ci wàllu wér-gu-yaram, ñu fàttali leen te suñu biir rek li ñu war a taxawee, surtout ak mbas mi.
Tout à fait, tout à fait. Di profité nag di ziar professeur Daouda, di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, taxawaayam bi rafet na.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf.
Di wax nag effectivement, comme ni nga waxee rek, xam nga bu ñu nee gàmmu, rassemblement am na. Waaw, ni ñaan rek nit ñi sàmmonte ak digle yi. Mooy maanaam takk masque bi. Nit ñi gën a góorgóorlu ci takk masque bi ak diw ak laal gel yi. Di raxasu, ñu amul gel nañu raxasoo ndox ak saabu. Defe naa loolu, wax dëgg Yàlla, ñëpp mën nañ ko. Bu ñu ko defee ak tendance bi ñu am nii, macha Allah, mun nañ ko maintenir ba vraiment. Comme xam nañ ne du tey lañ naan zéro cas. Mais tendance bi ñu am nii, ay un cas, ay deux cas ba ay 10 cas, macha Allah. Bu ñu continuer loolu, fépp lieu bu ñu dem daal, muy fépp fu ñu dem pour gàmmu, ci transport bi, bu ñuy voyager, lépp nañu continuer di takk masque yi. Di takk masque yi, di en tout cas mun nañ sax développer ay débat ci biir oto yi, di waxtaan pour sensibiliser entre passagers. Defe naa loolu lu am solo la. Et di ñaan aussi kilifa yi organiser gàmmu yi, ñoom itam ñi sànni kaddu, comme ñi ngi ci bopp ba léegi. Nañ ko gën a baral rek, gën a dëgëral kaddu gi ci mbas mi, ni ñu continuer di takk seen masque yi. Defe naa loolu bu ñu ko defee, vraiment Sénégal, temps yi jàmm ji ñu am ak mbas mi, mën naa gën a continuer, mën naa gën a yaatu lool.
Dëgg la, sant Yàlla. Surtout wax nga ko, raxasu gi, mais raxasu day fekk ba raxasukaay yi bari.
Waaw, tout à fait.
Maanaam ndawi raxasu yi, bu ñu ko mënee di baril ci bërëbu dajaloo yi.
Waaw.
Loolu Sénégalais, tant que ñu ngi ci teg seen gët rek, ñoom dañuy dem, ils ont cette tendance dem raxasu, waaye boo ko gisul it, ca diggante bi ay nuyoonte, ndax nit ñaa ngi commencé saafonte léegi.
Voilà, moo tax ñuy ñaan organisateur yi rek. Ñaan organisateur yi ñi nekk en relation ak waa ministère de la Santé et de l'Action sociale. Gis nañu waa SNEIPS fu ne, fu ñu service national fu ñu nekk, boole ci région médicale yi, parce que foo dem départ région boo dem am na région médicale, am na ay district sanitaire. Organisateurs yi nañu lëkkaloo ak ñooñu, vraiment dinañ am dispositif lavage de mains yu doy, yoo xam ne mën nañ ko teg bërëb bu ne, nit ñi ku ne boo ñëwee nga raxasu. Ak foo mënta dem dellu soit ñëw nga raxasu. Je crois que loolu réflexe boobu war nañ ko mën a cultiver suñu biir, de telle sorte que mën na war na gën a delloo gannaaw mbas mi.
Am na solo.
Loolu am solo la.
Incha Allah, jërëjëf docteur, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Merci Guèye. Ñu ànd ak professeur Daouda Ndiaye, jotaguñu ko yaa Oustaz Mor Thiam it daan ko fekki ca kanam tuuti ca Tiwaawan, Ablaye. Ba tey ak RFM, mbokk yi, penco gi ak ñun professeur Daouda Ndiaye. Professeur, ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, maa ngi ziar di nuyu, di jégalu ci tarde bi.
Xam naa da ngaa newoon ci marché bi wër yomb jeeg yooyu. Waaw, Ablaye Diop neen daal tey ci gàmmu gi moom daa mel ni góor ñi ñoo bëgg a demal seen bopp marché ndax sakkanal.
Déedéet, Ablaye moo doon ndékki, xam naa moo tax moo doon ndékki.
Dëgg la Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal jàmm yow tam ci bëccëgu tey gi, guddi gu sell gi. Ni ma ko waxee ak docteur Ousmane Gueye, ab yóbbal lay doon rek tey waxtaan wi. Xam naa ñu fàttalante suñu biir comme démb ñu ngi woon ba un cas. Tey di bëccëgu dajaloo ak li nga xamante ni mooy jegeyantoo, ñu bàyyi xel rek kon mesure barrières yi.
El Hadj, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax encore une fois, di nuyu ñiy déglu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp fu ñu mën toog nekk ci àdduna. Comme ni nga ko waxee, surtout ci bis bu sedd bi nga xam ne mooy wax dëgg Yàlla bisu gën gi gën di mbindeef. Donc ñu koy ñaan rek Sénégal yëpp fekk koy ati ati at ak fu àdduna mën a nekk, doomu aadama mën a nekk ci àdduna. Même ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal te duñu Sénégalais it. Di ñaan lépp lu fi ñaan Yàlla, nit ñaan rek, Yàlla nangul ñu ko.
Amiin yaa
Def xéewal Sénégal, def xéewal àdduna.
Amiin.
Di wax ne am na solo bu baax a baax a baax li nga defaat émission tey, parce que wax dëgg Yàlla dafa am solo. Li tax moo am solo mooy wax nga dëgg, bisu am du ñàkk am ñoo xam dinañ dajale tey te fàttaliku rek lay doon. Surtout que wax dëgg Yàlla dañoo war a dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que boo naan benn cas tey, loolu sant Yàlla mënu kaa weesu. El Hadj, te boo xoolee Russie ba semaine bii passé, yaa 3 fan, ñu ne la li am nañu ay junni nit yu faatu ci benn bis. Ñu baat seen record. Loolu dafa war a wax ne àdduna kon yëf yaa ngi fi ba tey.
Dëgg la.
Donc luñ mën defee rek yi nga xam ne mooy lu mënta ñàkk yi. Mooy tey ñëpp mën a dañ dem fu ne ñëppay gën dem. Waaye takk masque bi moom, bu ko nit ñi fàtte. Ak raxas loxo yi. Dama am lu am solo lu ma dund fan yi passé, semaine bi passé. Dama am ku ma gis mu ne dafa dem ci benn fu daje, mais bi mu demee foofu waa kër ga, boo demee ñoom boo takkul masque dañuy jël masque ñu jox la nga takk. Loolu am na solo lool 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 lool.
C'est important.
C'est à féliciter, encourager.
Maanaam ci gàttal, li ñu may lii tey, xam nga sénégalais aussi dañoo duñu yàgg ci dara, bu lu ñu yëkkati rek bàyyi ko yëkkati leneen, mais je pense que war nañu mën a dellu ci li ñu may un cas tey yi, li ñu ko may ñu gën caag mooy parce que ni nga ko waxee, Russie keroog ñu gën a 1000 morts, feneen noonu, feneen noonu. Donc yow li la may biib tolluwaay, mais da nga cay ngoy nag ak sa bakkan. Maanaam masque yi la, raxasu mi la ak i ñàkku yi.
Wallahi Alaaji Assane, wallahi, parce que je pense que loolu moom bu ko taayee di wax, nee naa leen tant que Covid mi ngi ci àdduna, ñett yooyu defe naa moo ko lal tey. Te li tax moo wax affaire Russie bi, Alaaji Assane, nga ñëwaat ci. Mooy ñu xam ne mi ngi ci àdduna. Mu ngi ci àdduna, te dama déglu reportage Russie boobu noonu. Xam nga li ay am na ñoo xam ne am nañ 80 at, am na ñoo xam ne comme 50 at, 60 la, xam lu wax. Nee na kenn ki gi ma intéressé mooy ki gën a nekk xale. Nee na mi ngi sport, mi ngi def lu ne. Moom mooy wax de, mooy nee na li muy rëccu mooy lu tax ñàkku jiwul. Nee na moom xam na ne bu ñàkkoon lii du ko dal. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que premier élément aujourd'hui boo nga xam ne moo mujjee certes mooy ñàkk bi. Lu nit mën a def, na ci jàppale, parce que bul xool yow sax yow li la mën a dal, xoolal ki nga mën a wàll ëllëg. Ak coono bi nga mën def sa waa njaboot ak sa waa kër. Te loo xam ne jërul dara, te bu daanoo sa kaw mun te dina def ba nga xam ne alal mën naa am, dina ci dugg lu bari, te doo xam ne rëccu lay mujjee. Beneen bi wax nga ko El Hadj, c'est-à-dire que li ñu ko may aujourd'hui te buñ ko fàtte muy masque bi, buñ ko, c'est-à-dire que c'est vrai que tey booy génn da ngay gis ne nit ñi ñu ngi fàtte masque bi. C'est pourquoi il faut le rappeler, surtout que ñu ngi tombé université ak école yu bëri commencé waat nañu. Loolu.
Ak transport bi, xale yi war a commencé waat dankalikoo waat ci kaar yi. Macha Allah.
Mooy wax naa ko ci benn émission. Da naam nekkatuñu ci danger, mais menace mi ngi fi, El Hadj. Mooy bu li tax ñu war cee mooy ñu war a delluwaat ci habitude mooy Covid bi mi ngi ci àdduna. Demul fenn. Te li ñu ko mën a may ñu téye ko, li nga wax laay répété rek. Masque bi, gel bi ak dem ñàkku ci.
Bu mujj bi mooy li ñuy rappelé waat rek, mooy buy nga xam ne ci du prévention mais prise en charge la. Ku sa yaram sutante rek nga daw daw gaaw a dem hôpital.
Am na
Moo ñu may li ñu am fu mu toll nii de. Mais nañ ko téye rek ngir Yàlla te Yàlla tax.
Incha Allah, incha Allah. Professeur, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal gàmmu jàmm.
Waaw, ñu sant bu baax El Hadj, di la ñaanal yow comme di la ñaanal, di la ñaanal ñëpp.
Jërëjëf.
Encore une fois.
Merci.
Di la gërëm, di gërëm El Hadj docteur Ousmane, suma mag, suma xarit.
Dëgg la.
Di gërëm Sénégal yëpp.
Jërëjëf Ndiaye. Merci professeur Daouda Ndiaye, merci docteur Ousmane Gueye ak yéen mbokk yi ànd ak RFM saa su ne. Ñuy profité ci occasion bi di dolli ñaan ci yéen, di ko sàkku ci yéen également. Yàlla na Yàlla yombal lépp vraiment. Képp ku ci ne ci xat-xat, ku am lu la jaaxal, ku am mitit ci it, xam nga dañ koy waxee sénégalais ko dignité ba, Yàlla na Yàlla teggi lépp, Yàlla suturaal ñu àddina ak alaxira, incha Allah. Asalaamaaleykum. Dem nañu ci Oustaz Mor, jot nga ko yaa Oustaz?
Waaw, Hadj Assane.
Thiam, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay delloo ziar waay, Alaaji.
Di ñaan Yàlla yàggal taxawaay gi, macha Allah.
Amin, amin, ñu bokk ñëpp Alaaji, amin, ñu bokk ñëpp. Tabaarkalla, macha Allah.
Jamono yi yaa ngi Tiwaawan wala waa Thiénaba bàyyeeguñ la?
Ca Thiénaba jóge naa fa démb ay booru 2 heures du matin.
Ah, très bien.
Maak Cheikh Anta Diop, xam nga moom l'infatigable Cheikh moom boo àndee moom.
Sëñ Cheikh de jàmbaar la, sëñ Cheikh day dëngulu rek di waaxu moom.
Wallaay wallaay.
Moom ndeysaan, waaw.
Mais zone bi nag xam nañ ko, respecté nañu bu baax a baax li muy def. Ndax naw nañ ko ci li muy liggéey, surtout démb.
Alhamdulilah.
Xalif bi bég na ci moom, macha Allah, wax ko ci ay kàddu yu am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu nag dañ leen koy jottali yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi.
Jërëjëf.
Nee nañ ko daal mos ñoo dégg benn kàddu boo mus a wax. Kàddu bi nekk buy blessé ci Thiénaba.
Alhamdulilah.
Loolu nag comme yaay kilifa gi te yaa yéen a ko fi yebal. Buñ ko seedee ñun ñu fekk ko, dañ leen koy jottali.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam, jërëjëf. Ku am kilifa yu mel ni yéen, juum du ko yomb. Xam nga bu Cheikh Anta defoon safaan wit, def leneen lu dul sénégalais rek. Xam nga ñun sénégalais lañu. Dañu suñu combat yëpp mooy ñu demeurer nekki sénégalais. Ku nekk leneen it, yaa nekk leneen, yaa waxee neneen, yaa xam leneen, waaye sénégalais xamul lenn li.
Déedéet.
Yàlla na Yàlla gën ñu jàppale ñun ñëpp.
Amin, amin yaa rabbi.
Kon ni ñu koy waxee, Tiwaawoon ñu ngi waajal tey, ñu profité ziar xalifa yu tedd yi Sénégal yëpp, di ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay. Ziar xalifa bu tedd bi foofu ca Tiwaawoon, dëkku Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla yàggal taxawaay gi. Surtout Yàlla yeggale mbébét gi, incha Allah jumaa ji mu sumb, ñu dem incha Allah bay inauguré lépp. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Di ko féliciter ci taxawaay gi ci fànn woowu, surtout taalibe Tijaan yi. Di leen fàttali it nañuy làmb poos yi nag. Waaw, bu ñu yem ci yéemu geeg daanu yi rek. Waaw, compte yi joxe nañ numéro yi. Oustaz Mor, j'en profite. Non, c'est vrai, yëf yi li ci des bariwul, dañ tibb ci poos yi rek. Lu waay am nag, xeebunu dara. Waaw, sasunu kenn nit, ndax ñii million la ñu am, ñii 100 francs la ñu am, ñii 1000 francs.
Loolu nga wax, Alaaji Asan, mooy dëgg. Gis nga nit ki bu fekkee daf la woo te neewu la kaay jox ma. Mais dafa ne la, sama papa daf ko mos a wax, mu ni bu la nit ne dama bëgg nga may ma xëy. Nga gàddu sa jumtukaay ñëw ni ko fan la ñuy xëy. Mu ne la ci sa tool. Kaay may ma xëy, fan la ñuy xëy? Mu ne la ci sa tool la ñuy dem xëy.
War nga jaa sawar. Kaay defal sa bopp la daal ci gàttal.
Loolu nag loolu la xalifa bi def. Mooy woo nit ñi ne leen kaay leen may ma xëy. Bi nit ñi ñëwee, fan la ñuy xëy? Mu ne kenn ku ci nekk ci sa toolu bopp ngay xëy. Te loolu mooy lépp lu nit def ci néegu Yàlla. Yàlla dala koy delloo, rawatina néegu Yàlla bu am sirru. Parce que dafa am ay jàkka yu am sirru.
Dëgg la, dëgg la.
Jàkka ji nag dafa bokk ci jàkka yi am sirru, yi am mbóot. Am na jàkka yu amul mbóot. Boo demee ci Alquran, Alaaji Asan, yaa ngi gis Yàlla dina wax ni am na jàkka joo xam ne dañ koo samp ba noppi, Yàlla yebal yonent bi ne demal màbb ko parce que jàkka ja amul sirru. Donc kon bu ñu yebalee ci buy santaanee ñu def ci suñuy effort ci jàkka yi am sirru, kenn bum ci xeeb sa bopp. Alaaji, ba ci ñaan Yàlla na Yàlla may ñi ciy def, Yàlla fay leen. Loolu ci participer la bokk.
Dëgg la, incha Allah.
Partager aussi lien bu nga xamante ni bi bu ca nit jotee man caa def, loolu ci participer la bokk.
Dëgg la.
Waaye participation ba gën nag mooy wut lu lew, ñaq ko mu lew la, nga delloo si ko ci loolu. Loolu ci participation la bokk. Ba pare bokk na ci participation ouvrier ya cay liggéey. Nga ñaanal leen bu ca kenn loru.
Parce que ci sànce la, sànce gaañu gaañu yomb na fa.
Dëgg la.
Nga ñaan ni ko Alaaji Abdu doon ñaane naan Yàlla bu benn pënu crevé. Ci yéene bu rafet la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag Alaaji.
Macha Allah.
Xalifa bi dañ ko ciy nuyu. Di ko ci ziyaara, macha Allah. Waa, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci Tiwaawan. Ñu jëkkee démb dem njaa fële Thiénaba.
Da nga may may ma ziar sama soppe nag, sëñ Maodo Sy da baax.
Ah, kooku.
Ah, yow xam nga ni mu mel ak kër gi d'abord, kër gi laay wax ak borom kër gi Youssou Ndour, waaye ni mu mel ak man, ni mu mel ak yow, maanaam ku baax ku ne da ngay foog ni sa xarita.
Waaw, ndawalu guddi la.
Ablaye Diop a ngi yëglu moom it.
Non, kooku Ablaye Diop. Moom xam na ni Serigne Maodo ndawalu guddi la. Kenn ku ci nekk jàpp nga ni la ca gën a duuf yow la, yaa ko dajeek moom.
Macha Allah.
Loolu la ko Yàlla defal nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko.
Amiin yaa Amiin.
dolli ko wér. Dolli njabootu Seydil Hadji Malick yëpp wér.
Radiyallahu anhu.
Yàlla ko Yàlla def, macha Allah.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci programme bu tey bi nag, Tiwaawan. Ñu fàttali ne kilifa gi moom wax na ngir mbas mi. Defe naa ne loolu lépp xibaar bi jàll na. Waaye it dinañ am beneen programme ci champ des courses ak Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu koy ziar bu baax sëñ Moustapha, di ñaan moom it Yàlla yàggal taxawaay gi.
Amiin ya rabbal alamin. Alaaji, noonu la. Présentement nii may waxante yow, njaboot yi nga xamante ni bi ñoom la jaboote, ña nga ca buntu këram di ko sargal niñ ko daan defee, ndax ñoom bisu gàmm bu mosaan jot, loolu nag jiitu na depuis ñu commencé gàmm ci course bi ba léegi. Bés buñ ne tey la gàmm, ci yoor-yoor bi dañuy dem ca buntu këram taxaw fa. Benn mu jógee Dakar wala mu génne ci saalam ñëw saafuwanteeg ñoom. Ñu saafuwante ba noppi, moom mu dellu ci biir waajal guddi, ñoom ñu dellu ci seen del ya waajal guddi. Waaye depuis bii ba léegi, dëkk bi ci côté bi nga xam ne côté champ de course fa nga xamante ni fa la gàmm yooyu amee, mbooloo mi foo ko takk, Alaaji Asan, weesu na. Maa ngi gis police jël ay dispositifs yu am solo pour bañ daje am. Ndax pour bañ jaxasoo am.
Jaxasoo bu bari.
Ñu organiser circulation bi de telle sorte que nit ñi mën nañu dem te doo benn jafe-jafe do am. Jaaykat yi, tabaarakallahu, seen cantine yeeg seen place yi mi ngi fees dell ci buntu champ de course ak li ko wër. Kon nag ñu ngi xaar sëriñ bi nag mu ñëw ci ngoon gi. Ci guddi gi bu ñëwee, comme ni mu ko daan defee gàmmu. Ndax gàmmu yi tamit, xam nga Alaaji Asan, dafa am benn particularité bu ci am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom la ñuy feete. Du ma dugg nag ci détail yu ndax bidaa la ak du bidaa. Ku ne xam na ni gàmmu bidaa la, ndax yonent bi defu ko woon. Saxaabaam yi tamit taluñu ko woon, defuñu ko woon. Waaye nag mag ñu baax ku mel ni Al Asqalaani yi joxe na misaal, nee na kenn ku ci nekk Yàlla defal na la teraanga. Teraanga bu nga xamante ni bi bu yegsee, nga yëg ko, di nga wane sa mbégte ci teraanga bi la Yàlla defal. Da ngay am doom mu def am examen.
muy def Wala anniversaire rek.
Waaw kay, mu ñëw jënd gâteau, defar pour wane mbégte. Loolu nag ñu delloo ko ci mbégte mi Yàlla wax ni ku am xéewal bégeel sa xéewal boobu, te xam nañu ni amuñu xéewal ak mbégte mu ëpp jikko yonent bi ci ñun sallallahu alayhi wa sallam.
Moom laa doon wax, mbégte exceptionnel la. C'est-à-dire waaw, bu exceptionnel la ci gàttal.
Loolu nag bi muy ñëw moom daf fi fekk suñu pénc yàqu. Moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax fekkoon na ñuy dund ci dund bu nga xam ni dund comme jën yi ni ñuy dunde ci géej. Ku ëpp sa moroom doole rek wan ko ko. Kenn sàmmul àqi dëkkandoo. Kenn sàmmul àqi mag. Kenn sàmmul àq koy liggéeyal. Kenn sàmmul àq ko li liggéeyloo. Maanaam àq yépp ñu bafuyee ko. Moom nag bi mu dikkee sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw nag indi lu bees, te mooy mu fexe ba nite reñe ci penc mi. Alaaji Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, dama ko mës a dégg mu ni kenn laaju la foo bokk ci penc mi. Laajuñu la ndax tijaan nga, laajuñu la ndax murit nga, dañu la laaj ci penc mi nga nite. Boo nitee kenn du gaañoo ci yow.
Am na solo.
Du ci sa kàddu, du ci sa doxin, du ci sa waxin. Loolu nag, nite boobu nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw samp ko ci penc mi.
Buddi yépp yi bon sànni, ñu dox tuuti rek jamono yàqu. Ya mu sànni woon dellusiwaat ci penc mi. Loolu nag la maam Seydi Hadji Malick gis. Serigne Alioune Guèye moo ñu koy nettali. Xam nga Serigne Alioune Guèye kenn la ci ñi maam Maodo jàngal. Serigne Alioune Guèye moomu di kenn ci ñi nga xamante ni bi ñoo jàngal Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Moo jàngal Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Serigne Alioune Guèye moomu nag moo wax ni bi Maodo di dikk ci penc mi, dafa fekk ya yonent bi buddi woon commencé di dellu siwaat. Waaye mu utiliser ay force pour mën koo dindi. Mooy force lan? Mooy force jàngale, force joxe, force déglu sa vis-à-vis. Déglu sa vis-à-vis. Koo xamante ni day wax ak yow, nga may ko temps ba mu daaneel, nga déglu ko ba xam fan la jëm.
Macha Allah.
Ak lii mu wax, lan moo tax mu wax ko. Mu ne ci yitte yooyu la yoneen la Seydil Hadji Malick sampe gàmmu. Wax ni soxlawuma ci benn folklore. Li ma soxla rek mooy ñu delloo ko yonent bi. Mu réussir ci nag li mu ci réussir. Ba jàkka yi yaatu. Bu fajaree boo génnee di doxantu, da ngay dégg zikkar si jóg. Bu àjjuma boo génnee di doxantu tàkkusaan, da ngay gis zikkar si jóg. Jàkka yi commencé bari, nit ñi commencé di yiw. Loolu nag, héritage boobu la bàyyi yeeg Serigne Babacar Sy.
Macha Allah.
Bàyyi koog Cheikh El Hadj Mansour, bàyyi koog Serigne Hadj Abdoul Aziz, bàyyi koog Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum. Ba héritage boobu moo egsi ba ci ñii fi nekk nii tey jii.
Macha Allah.
Tey nag fii ci champ de course ñu fiy xaar Serigne Mouhamadou Moustapha Sy.
Très bien.
Ci waxtaan boo xamante ni ñi ngi yaakaar ni dana am solo. Yàlla na ko Yàlla defal loolu.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu ñëw jàngale na mu ko daan jàngalee, ndax Serigne Cheikh tamit moo ko ci jox ndigal. Moo wax, Serigne Cheikh moo wax ni maa daan, Serigne Babacar Sy moo daan gàmmu, ñuy toog di seetaan. Mu dem ba mu yàgg mu ne dee leen gàmmu ma leen di seetaanal. Kon nag yéen, dee leen gàmmu ma leen di seetaan. Loolu nag ndigalam la.
Très bien.
Mu jël ko di ko def ba fii nu toll nii, alhamdulillah. Te Alaaji, démb dama dem cene ba ma jàng fa benn bind.
Sant Yàlla.
Porte parole ba Alaaji Ngañ Saar wax ko. Mu ne li yonent bi yoroon ci ténqam, ci ténqu yonent bi kese la xaj. Mu ne bu fi jógee nag benn xajul ci beneen ténq, kon fokk ñu pàcc pàccal ko, ku ne mën cee tëye. Bu ko defee ñoom ñëpp bu ñu dajee doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Kon nag
Njàngale mu rëy nga ko.
Lu rëy la, lu rëy la, lu rëy la. Da ko wax rek mën note ko. Ndax xam-xam la. Moo tax boo déggee Alaaji Asan di wax ci yonent bi, da nga naan am na benn pàcc bu mu téyel yonent bi. Nga dem ca Touba ñuy wax, nga ni am na benn pàcc buñ ko téyel. Nga dem ca Laayeen ñuy wax, nga ni am na benn pàcc buñ téyel yonent bi. Ñooñu ñépp nag ñoo symboliser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Kon nag nañu delloo enseignement bi ak orientation bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñépp mën cee jëriñu, ressource waat ci leeram, parce que Serigne Cheikh nee na ñetti source rek a am. Bii source sunu boroom la tudd, bii source alquran la tudd, bii source yonent bi la tudd. Te ñetti source yi ku ko génn mara lay rey.
Yàlla ci Yàlla musal. En tout cas ñu ngi lay gërëm yaa Oustaz. Jàng nañ ci say kàddu ne jàngale am na solo, xam-xam gënati ko. Ci penc nit ñi bu nu xamul, daanaka ñu baal ma, duñu sori mala. Moo tax l'éducation, état bi war na ci taxaw, waaye famille religieuse yi. Waaye xeex bi fu mu gën a mun a nekkee nag mooy lan la ñuy def ci éducation bi, c'est-à-dire le contenu. Parce que nag lu say école rafet rafet, lu say tenue taaru taaru, lu say oto baax baax, si le contenu est nul, tu passes à côté.
Gis nga alaaji, loolu la mag ñi rawee, mag ñi loolu la ñu réussiroon. Mooy dañoo fexe ba seen école yi contenu yu baax. Moo tax promotion bu ñu génnee, boo demee Touba, promotion bu maam Serigne Touba génnee, da nga cay sentir ne ñii ci école bu programme am baax ci la ñu génnee. Nga ñëw ci Tivaouane, la même chose. Nga dem Thiénaba Gueye, la même chose. Xam nga Thiénaba ren seen thème central mooy këru diine yi, ban taxawaay la ñu mën a am ba dëkk bi Sénégal nekk dëkk bu am dal. Te xam nga fi ñu jëm nii ci Élection demagul, nit ñaa ngi tojante oto, di xëppante suuf, di waxante ay kàddu yu yiw. Loolu ban rôle la ci këru diine yi war a jouer? Loolu mooy thème central lu gàmmu Thiénaba.
Am na solo, am na solo.
Xam nga lu mel noonu, buñ ko waxee, ma dégg ko, jël ca la ma ca moom, keneen jël ca la mu ca moom. Société bi wata kenn dootul wax ne bu boobaa kilifa yi waxuñu.
Dëgg la.
Mais nag kilifa yi bu ñuy wax, dafa war a tombeek nag noppi garmi yu leen di dégg.
Justement, xeex bi mooy fexe ba nit ñi la ñuy woote ñu koy nuru, parce que boo ko deful ci dënnu nit ñi, ay ñu baal ma, ñu gëmul dara ngay am. Maanaam danañ ñëw rek parce que xew-xew am na, war naa ñëw wax parce que sama morom yëpp a ngi ñëw, comme font certains politiques, mais doo am ñoo xam ni seen dënn la ñuy wax ca dënn ba la jóge.
Loolu maa ngi ko doon, xaw ma dama ko doon déplorer wala dama ko doon ñaxtu wala lu mel noonu. Dama doon wax ni am na message yu nga xam ne sunu kilifa yi ñu jiite ñoo ko moom. Du caagee ni dañuy ñëw rek indi seen enveloppe ci kër kilifa gi, joxe seen enveloppe, seen ndimbal, dem toogi. Wala nga ni damay dem ca kër kilifa ga, nañ ma jàngal benn aaya Alxuraan ma mën koo réciter, wala nañ ma jàngal benn phrase ma mën ko wax pour su ma demee mu xam ne benn jullit moo ñëw ci bés bi. Déedéet. Mais dañoo war a ñëw ñoom tamit déglu discours bi nga xam ni moom la kilifa yi di wax, te kilifa yi nag wax discours yu nga xam ne dafay nekk discours yuy jariñ vraiment.
Wàññi maslaha gi. C'est vrai que ñoo njaboote ñëpp, mais nag maslaha gu ëpp moom baaxul ci kenn nag. Baaxul ci kenn ca réew bu fekkee ni enjeu yi dafa toll fenn fii. Ah waaw, virage bi taxaw xat lool, ñu war a vraiment réussir jàddum virage bi, kooku du ànd ak maslaha.
Dafa am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na jihaad bi gën ci jihaad yi nekkul jihaatu gàddu jaasi dem ca front ba. Nee na jihaad bi gën ci jihaad yi mooy kaddu guy defar nga wax ko ku nar a yàq.
Macha Allah, na solo.
Mais nag boo paree mu des nag waxin.
Waxin, c'est important aussi. Nu waa ji mel mel daal, woddal wax ja. Lu mu kàccooree kàccooree, waxal ak moom ci waxin bu.
Mu ngi noonu, moo tax kaddu dëgg guy defar, nga wax ko ku nar a yàq.
Waay waay.
Loolu lu am solo la. Bu ko defee ñoom ñu déglu ko, te fas yéene nag defar. Xam nga barki démb bi président demee ca fële Dubai, dafa metti lu dëkk yooyu ni mu seetee ak sunu dëkk yi ni mu xajamee. Mais dafa am lu nga xamante ni bi volonté ca la bokk ak sanction. Gis nga réew, tant que duñu sanctionné, duñu dem. Te man gis naa ni sanction nekkul yar. Mais sanction weccit rek, bu ñuy sanctionné ci weccit rek, xam nga ñun dañoo bëgg weccit Sénégal.
Dëgg la.
Bu ñuy sanctionné ci weccit rek.
Ñu dóor ci poos yi rek. Léegi gars yi rek, ndax li de ci poos yi bariwul, boo ca dóoree nag moom fa musiba am. Oustaz, jërëjëf Thiam, jërëjëf, xam naa waaw.
Nag Alaaji, sunu wayjur nag Adja Marème Taxa.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax depuis ba ñu jógee ñun RFM ba léegi.
Dëgg la.
Noo ko moom ba Yàlla. Ba Yàlla
moom ko.
Ba Yàlla jële ko fii fa, waaye nag doomam yi des fi.
Dëgg la.
Mami.
Mami.
Ak baaba.
Baaba ñu baax ñoom it, wax dëgg Yàlla.
Ñoom tamit kazalika, macha Allah.
Yàlla Yàlla fay leen seen taxawaay vraiment.
Amiin yaa rabbal.
Gis nañ ni ñu njabootee kër gi.
Ak suñu yeneen dëkkandoo yi nekk fii, Adja Fat Sey Mbaye ak Adja Maguette. Ñoom tamit kazalika ci seen taxawaay, ñu sant leen, gërëm leen.
Alhamdulilah.
Waaw, ci turu nag groupe Futurs Médias yëpp, ñu ñaanal leen Yàlla.
Dëgg.
Ñuy dund Yàlla yokk seen wér, ñi jiitu ji Yàlla may leen aljana ju gën a kawe. Surtout nag Adja Mariam tax.
Amin, amin yaa rabbi, amin. Moom soxna si, loo ko gërëm, loo ko ñaanal doyul, oustaz.
Wallaay.
Jërëjëf, ñu Yàlla Yàlla teg loxoom ci njaboot gi.
Di sant nag Alaaji. Ñu fàttali chauffeur yi nii.
Waay.
Bu ñuy ñëw ñu dal, parce que ay njabootu jàmbur la ñu yor.
Am na solo.
Bu ñuy dellu nu dal, parce que ay ak fu ñu mën a jóge nag. Kii dem Touba, kii dem Thiénaba, kii dem Medina Baye ak ñëpp.
Medina Baye ak Léona Niassène nag, fu mu mën, waaw, def ndànk rek.
Waaw, ñu bàyyante xel, def ndànk rek.
Daw ndànk, dal ndànk.
Waaw, ah, loolu bu ne yaay yi nga ni yoll yoll la mu wax, waxul bu nga ni wif. Góor ga defoon bu ne yaay yi nga ni yoll yoll nag mooy dox ndànk. Waaw, bu ne yaay rek nga ni yoll, bu ne tacc rek nga ni tekk.
Am na solo.
Yàlla nu Yàlla defal sutura.
Jërëjëf Thiam, amin, ñu bokk. Yàlla sàmm leen, sàmm ñëpp ñuy gàmmu gi ak gàmmu ji ak bërëb bu mu mën a doon. Ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, lépp lu ñu ñaan sunu borom nangul ko njaboot yi, nangul ko Sénégal. Di leen gërëm mbokk yi, di leen sant. Ablaye, xam naa ne ay auditeurs du fi xaj de, ñu baal ma ko tey rek, benn ba ñaar rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Alaaji Samb Diaw.
Ah, sëñ Diaw, waaw, ñu ngi ziar bu baax, Diaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Yàlla nag ziar, Diaw.
Leen ñaanal gàmmu gu neex a neex a neex.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, man day du ma sori sax ndax sa entretien ak El Hadj Mor rek. Ma càmm moomu nga génnee. Doy na sëkk ci enseignement. Li nga génne ci professeur Daouda Ndiaye ak Maodo Ndiaye doy na sëkk. Ñu bañ a naagu rek. Ndax fii ñun toll ci Massalikul Jinaan, ñun ñi nga xam ne y aura des milliers de personnes ci Ndakaaru ak li ko wër. Mesures yi daan jël rek leen jël, dañ ko renforcer sax boole ci.
Macha Allah.
Ndax tendance baissière bi, buñ ko toppee rek, mën noo dem ba naagu, te naagu baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Liñ daan jël rek dañ jël ci mesure, muy maanaam masque yi ak distance yi. Ak di raxasu bu baax.
Am na solo.
Te nag am nañ ci fulla, am nañ ci fayda yoo xam ne képp ku ko deful, ñun ñu jël suñuy mesure rek. Ndax danañ indi ay masques yu doy sëkk. Danañ indi tamit lépp loo xam ne mooy ay gel ak yooyu. Waaye dañuy ñaan ñiy ñëw ci gàmm gi, ñu jël seeni matukaay, indi seeni masque.
Am na solo.
Waaye ñëw ba pare ñu lay wax takkal sa masque. Nit ku nit daal waru koo def.
Dëgg la, dëgg la.
Kon sëñ bi fi mu tënku muy sëñ Muntaxa. Dimbali nu, dimbali bi mooy day masque ba pare kaalawu boole ci.
Dëgg la.
Ba pare tamit di joxe ndigal. Lu muy def lu nekk, lu muy digle lu nekk moo ciy njëkk. Bu dee nit ki ku baax la nga koy roy. Waroo am difficulté ci loolu. War naa yomb lool.
Vraiment war na yomb ci yow.
War naa yomb.
Ñoom luñ la digal ngëneel la.
Di profité rek ci antenne bi rek. Di leen félicité ndax gis nañ ne daanaka def ngeen maillage du région yëpp. Dem ngeen fa.
Alhamdulilah.
Ci donc ñi ci des.
Jërëjëf Diaw.
Mooy fii ci Ndakaaru. Alaaji Mbàkke yu ma ngi woo ñëpp.
Incha Allah.
Ñu ànd koog ñëpp rek.
Dinañ
te ku ñëw rek. Daal wax dëgg sartoog daal li nga xam ne moom lañ fa tëral mooy mbas mi jóge gu fi. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, incha Allah.
Am na solo.
Dañ war a gàmmoo nag moom ni Sëñ Tuubaa daan gàmmoo rek. Di ko def njaarim rek la ñuy gàmmoo te lépp dina baax. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
Incha Allah.
Di leen sant nag bu baax a baax a baax, di sant nag le directeur général de Youssou Ndour.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant tamit Njaga. Ndax lépp lu fay sonorisation. Ban commencé ba
Njaga moom seen Njaga waa Masalikul Jinaan. Jërëjëf sëñ Diaw, balaa ñu tàggoo xanaa ñu jàppale ku tedd ki ci message bi mu jàllale fan yi ci ñaan taalibe yëpp ñu gën a yokk teggin gi, rawatina jamonoy jullik àjjuma gi ci jumaa ju tedd ja ca Touba Mbacké. Xam nga kilifa yi njaboote nañ ñëpp, vraiment ñi mel ni man ak ñi mel neneen, mais ñun ñoo leen mën a jàppale ci lan ko bëggee ak teggin yi jumaa laaj daal, luñ ko ci gën a jàppale mu jël xëy na.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Xam nga maanaam sëñ bi moom bu xëyee suba ba ngoon day jàngale. Te lu muy def moo ci li ma ko waxee tantôt moo ciy njëkk. Xam nga lu mel ne juma, nga xam ne tey jii su boo jëlee jumaay Tuubaa rek, nga xam ne ndeysaan daayira bi fa nekk. Nga xam ne buñ xëyee, buñ gontee, buñ kiyee yëpp ca la ñuy nekk ci ndigalu sëñ bi. Yaakaar naa ne boo fay dugg war ngaa am ki am nga war a am teggin muy fépp rek. Les lieux de culte yëpp.
Dëgg la, bërëb jaamu Yàlla yëpp.
Waaye nit ñi dañuy seet ne buñ ñëwee ñu ngi ak seen i téléphone. Di ñu ngi def.
Ak dar oto bi di yuuxu xër gi, xam naa buy ñibbeeg yëpp këram ñu topp ko, waaw.
Waaw, xër gi lu xër rek. Daanaka baaxul.
Du baax, du baax, day ëpp.
Xër fu xër lu mu amee rek. Agent san baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay modéré wu yi saa boo ñëwee. Mën a déglu xutba bi, mën a teewlu. Mën a sol lu set. Toog déglu sëñ bi. Mu wax lu message bi, te message bi mu lay wax. Jërul di daanu, da nga koy déglu bu baax a baax a baax. Ba boo demee mën ko jëfe.
Am na solo, jërëjëf.
Loolu la ñuy wax tamit, te loolu li ñuy wax ci Touba moom la ñuy wax ci béréb yépp ba ci kii bi. Ba fu mën a doon.
Dëgg la.
Nit ki buy ñëw ci béréb, fekk fa ñu civilisé, ñu tegu ci yoon, ñu am fulla, am fayda. Day copier ca ñoom.
Am na solo.
Waaye di dem ci milieu yoo xam ne macha Allah milieu yu baax la, yu am solo la. Ba pare nga fay def yoo xam ne yëf yi baadool la. Loolu Kenn gërëmu ko.
Rafetul. Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi ñaaxaat ñun ñëpp di ko commencé ci ñun nag, ci ñun. Nga xam ne duñu dara.
Dëgg la.
Waaye dañuy góorgóorlu rek ci li nga xam ne mooy tere yi, ñu koy moytu. Li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne jëmale leen kanam, ñu ciy dox.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nag di sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Diaw.
Tamit La ñu jël imprimé fii ci Massalikul Jinaan ci Ndakaaru ak li ko wër. Ndax Ndakaaru tamit échantillon la Sénégal, te dañoo bëgg tamit ku fii kii rek ak jikko yi daal yu baax yi ñu delloo si ko waat.
Incha Allah, jërëjëf.
Internet bi ñu bàyyi ko.
Vraiment ay snap yi, kilifa yi toog di waxtaan, nga jóg di jéggi nit ñi ak yooyu di snap ak yooyu, vraiment doy na waar, mais Yàlla dina def li gën, incha Allah. Jërëjëf Diaw.
Ñu ngi lay sant.
El Hadj Samba Diaw, ñu koy gërëm bu baax. Diaw, Diaw, jërëjëf. Di ziar bu baax El Hadj Mbackiou Faye ak waa Masalikul Jinaan yëpp, ñoom it ci laxasaay gi ak njàmbaar gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Fàttali ñëpp rek li ñu war ci bu ñu dem ci mbooloo rek, mbooloo mooy dem rek da ngaa war a silwise, rawatina nag néegub suñu Borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo gën ci bar bi. Di leen ñaanal jàmm mbokk yi, di leen ñaanal gàmmu jàmm. Vraiment Yàlla defal ñu jàmm, ñu ñaan mu fayal ñu sunu sang bu tedd bi ak mboolem ay saxabaam, waaye ñu góorgóorlu nag di ko roy, ndax nit moom bëgg naa ko du ciy wax kese, da ngay fexe ba bu doon 10 jukko nga forcé ñett ba ñeent ba juróom, ñi man juróom-ñeent it xayrul. Ñu yendu ak jàmm.